Appartement de lu fay xew.
Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yaa ah ah ah. Dañu foog ne ñoo gën a muus ñëpp. Ndey Njaay, Fatou Kiné, yow ah ah. Kuñ ko seggal dem bala fa ñoom ñaar. Fatou Kiné di mbarante du ci dellu ginnaaw.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man. Hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaañi bokku ci ñi réglé kaay. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan bi du solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, demal wuti beneen solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, mbaraan du solution.
Ci loo ne?
Cool nii, namm naa la.
Maa ngi ci jàmm.
Gëj naa laa gis.
Waa, gëj nañ gis trop nag.
Naka mu?
Naka liggéey bi?
Sant alhamdulilah.
Ah, da nga ma bàyyi ah.
Ah, laay bàyyi ma la yow it.
Ah non, da nga ma bàyyi. Ana sëñ bi?
Sëñ bi, ah, sëñ bi de tàggoo nañu.
Lay wax ni?
Wallaay tàggoo nañu de.
Ah, aw loolu yéeme na.
Ah, tàggoo nañ de, loolu la Yàlla def daal.
Ah mais lu tax gars yi seetaan loolu tamit? Lu tax gars yi defaruñ loolu ak ni nga mel ak sëñ bi yow tamit, fu ñu leen fekk yéen a ngi ànd? Am complicité.
Ay, gis nga. Wallaay.
Ah, anam moom mi ngi fi wala?
Moom dañ tàggoo ba léegi gisuma ko daal, dégguma ko tamit.
Ah waaw, mais loolu nag, loolu doy na waar ah, loolu doy na waar ah.
Mais noonu la.
Ah, loolu de moom lu Yàlla dogal moom kenn mënu ci dara. dara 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 dara.
Mënu ci dara. Waaw, niñ meloon moom jaaxal na ñëpp. Mais tamit ànd ak tàggoo ñooyam.
Waaw, loolu moom kenn du ko dindi mais. Ah waaw, baax na. Léegi jox ma sa numéro rek, xam naa dinañ xool nu ñuy def après, dinaa la woo ñu waxtaan quoi.
Ah, incha Allah.
Dinaa la woo ñu waxtaan quoi, yow moom. Ok.
Waaw.
Waaw, mais ah.
Waaw.
Waaw, dinaa la woo.
Di ma woo?
Waaw, dinaa la woo ñu waxtaan.
Waaw, gis nga de, loolu da Yàlla la Yàlla dogal Mais xam nga moom Ndox du togg jën daal.
Waaw, non, sant Yàlla, sant Yàlla. Waaw, gis nga, sant Yàlla.
Waaw, yaa ma gën a xam.
Non, dinaa la woo ñu waxtaan.
Waaw, d'accord, dinaa la xaar.
Waaw, dinaa la woo ñu waxtaan.
Waaw, merci beaucoup.
Ok, allez, au revoir.
Ok, ciao.
Awa.
Waaw, Cheikh.
Yow lan moo xew ba nga woo ma ci mbedd mi? Lan la lu xew ak tàngaay bii nii? Awa, heure bii nit du ko dox. Man bi nga ma woowee damaa tiit, xaw ma lu xew nag, xaw ma loo may doyee, mais Yàlla na nekk jàmm rek.
Yow Cheikh, yow da ngaa yabaate. Yow ku la woowul ku ne wax la baa mu jox la. Man maa la woo, man mi la soxla kay dinaa la woo mbaa ma wax la.
Yow laay déglu.
Waaw, man maa la soxla. Soxla bi mooy man dama laa gëj a gis, gëj laa dégg, moo taxoon ma di la woo.
Awa, est-ce que yow kii nga, est-ce que ça va quoi? Parce que pour man yow boo xoolee man at yow fi ñu jaar at suma digganteeg yow yëpp ni mu demee, ñëpp teg ci seen bët, tey nga ñëwaat taxaw naan ma sama digganteeg yow. Yow man at yow ñoo nekkoon. Ah léegi jamono jooju aw moo woon ay millions, moom moo tax ñu may la ay millions nga dem sëyi bàyyi ma fa. Dem ba sa sëy neexatul nga tas ko ñëw ñibbi si bëgg maa toppaat naan ma sama digganteeg yow. Sama digganteeg yow jarul nga ma koy laaj. Lu ci mënti am at lu ci mënti xew yow xam nga ko bu baax. Awa, gëmal Yàlla te xam ne du man at yow.
Cheikh, pare nga. Man ba ma gëmee Yàlla du tey. Gëm Yàlla moo taxoon ma gëm sama bopp, bàyyi lépp doon génn ak yow, nekk ak yow. Yaa ngi may dégg? Nekk ak yow, nekk ku rafet, nekk gu am solo ba ñëpp di ko wax. Kon tey samay parents bu ñu ma jëlee takk samay loxo, muur samay bët, yóbbu ma ma dem sëyi, du sama coobare. Bu nekkoon sama coobare may nekk ak yow.
Gis nga.
Yaa ngi may dégg?
Ab gunge boo ci dul sori.
Taxawal, déglu ma rek. Yaa ngi may dégg? Kon donc bul jël lépp nga ma koy teg. Samay parents ñoo ma takkoon muur samay bët pour ma dem sëy ak kooku. Bu fekkoon dama koo bëgg, kon damay dem nekk ak moom, sëyaat ak moom ba joon Yàlla tey. Mais bëgguma ko, moo tax sëy bi tas. Man yow laa bëgg tey, suba, ginnaaw suba.
Xam nga li ma jaaxal mooy bugguma ko. Man bugguma ko ci saa si laa mën a gis que nga wane ne carrément buggoo, teel a génn ci sëy bi, mais dem muy neex, sëy bi di neex, di neex, di neex, di neex, ba ngeen dund li ngeen war a dund yëpp, ba ku ci nekk xam sa morom, dem ba ngeen sàppante, nga wëlbatiku naan man bugguma ko woon, samay parents nangam ak sangam. Yooyu dañ ko miis Sénégal, dañ ko miis. Man nag dinaa la xamal lu bariwul. Man fëgg jaay sax du ma ko sol, lu nit sol ba pare du ma ko sol, rawatina lu may lekk wala lu ma war a jëfandikoo. Man du ma lekk desitu kenn. Waaw,
léegi yow da nga ne fëgg jaay doo ko sol, doo lekk desitu kenn. Fii kenn ñaanu Yàlla lekk fi desitu kenn.
Ah, yow de desit nga.
Waaw, d'accord, desit laa. Xam nga desit boobu lu ko waral? Samay parents ñoo ko waral. Tey ji bu fekkoon ne nekkul samay parents, kon man ak yow lay doon.
Léegi xam Xam na ngay mujjee def.
Yaa ngi dégg? Danga may déglu.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Danga may déglu. Bu nekkul woon samay parents, kon desit boobu, yaa ngi dégg, kon si yow tey jii kooku bu ñëwoon tey jii danga naan kon yow moom ci boppam danaan desit, moom desit la. Yaa ngi dégg? Mais yow ñëpp xam nañ sama diggante ak yow. Yow Cheikh, dangay gore.
Waaw, ba ko ñëpp xamee, xam nga lan moo ma jaaxal? Yow xam nga ne ñëpp xam nañ ko, nga xëy suba war ma. Ba pare wëlbatikuwaat naan ma ñëpp xam nañ.
Kilifa waaw la sant.
Non, gëm naa nag yow sëy bi dañ cee jëlee dépression.
Musuma cee jëlee dem benn dépression, musuma ko cee jëlee, musuma ko cee jëlee. Te boo ma xoolee sax xam ne jëlewu ma ci benn dépression, maa ngi ni cocc. Yaa ngi may dégg? Yow na la leer na yow fi ngay dugg ak fi ngay génn yépp xam naa ko. Te bis du ñëw ba ma ñàkk la. Yaa ngi may dégg? Jàppal lool sa xel nag.
Ca ca ca. Alalu ku sàggan.
Dafa mel na sonn na.
Man kay xaw Xaw naa ko for kay.
Non, non, tëddal, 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 tëddal. Tëddal, damay dem, dama la doon wax rek, dafa am fu may dem nii. Frigo bi lépp loo ci soxla rek mi ngi ci biir, mën nga ubbi nga jël ko, dégg nga?
Waaw, waaw.
Maa ngi waaye te ñëwaat.
2 secondes rek. Ma am lu ma la laajal.
Ah, d'accord, ah, d'accord.
Waaw, waaw.
Ok.
Maa ngi yàq yoon bi.
Non, non, non.
Waaw, maa ngi dellu jéggalu nga defoon ma tardement bi. Waaw, wax dëgg Yàlla balaay. Waaye dafa am lu ñu doon waxtaan. Mais si biir waxtaan bi dafa am lu xawoon a des tuuti rek pour ñu àggale mission waxtaan bi. Ndax xam nga nit sooy nekkee ak moom, donte sax maa la mag tuuti, kono ay siyaas. Bon, comme man maa ngi fii, damay laaj ndax dinaa mun a am ay gan. Suba bu mu amee gan, ndax dinaa ko mën a jël ma recevoir ko fii. Yooyu ñu xool daal.
Ah waaw, mais gaaw, yow kilifa nga, mag nga, vraiment am na yoo xam ne jarul sax nga may woo di ma ko wax.
Ana Ndeye Ndiaye ki la dëkk?
Waaw.
Ak Kiné?
Waaw.
Ñoom laa soxla woon. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va bien.
Bien.
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Bien.
Nee na yow lay seet de.
Ah?
Ndeye Ndiaye laa.
Yaay Ndeye Ndiaye?
Waaw, maa ngi Ndeye Ndiaye.
Yow laa soxla woon. Ana Kiné?
Kiné.
Yéen a ngi ci jàmm?
Waaw.
Ndeye Ndiaye. Man damaa dégg ñu ne sama góor fii lay dugg.
Sa góor yow?
Waaw.
Loo xamee?
Danga ci am ay preuve?
Waaw, dama ci am ay preuve yu leer. Waaw. Dama koo topp ba mu dugg fii. Te dama leen di xamal yéen ñaar ñi leen. Bu dee sati ngeen di jaay ak capable ak coupable, ci man mii lay teeree, ci man mii la fekk baax. Jarul ngeen di xoolante. Jarul ngeen di xoolante. Yaa ngi may dégg?
Dama koo topp ba mu dugg ba fii, ma dégg ne fii lay dugg, te dama leen di xamal yéen ñaar ñi lenn. Moom ba mu doonul woon dara, am benn dàll, benn kilo, benn t-shirt, maag moom la woon. Amul ah, da nga neen pat. Yaa ngi may dégg? Moom ci boppam. Kon tey du neex mu bëgg a yappar yappari ñëw fii di leen tuur poosam.
Man nee naa la kër gi sa kër la, bu ma waxee benn yoon lay wax. C'est très normal. Bi nga ñëwee yàggul, d'accord, mais boobu ba tey yaa ngi dem ci jàkka ji. Jot nga fi xam sam pa mbokk paa yi, imaam yeeg yooyu. Ñëw leen fii ngeen naan ataaya, def seen daayira, saal baa ngi nii, c'est vrai, vraiment loolu. Loolu amul problème.
Nekkul paa yi de, nekkul paa yi.
Ah.
Man sama relation ak paa yi, ça va, ça va.
Ah bon?
Pour yeneen mooy tax may wax.
Comme yeneen comme lan?
Yeneen rek, xam nga. Yeneen daal, comme des fois nga am gan bu ñëw. Gan ñëw bu dugg si biir. Nga war a def peto ak moom. Ay siyaas.
Gan, ganu lan ak peto? Peto pour peto mooy lan? Gan kañ bu ñëwee saal baa ngi nii kaaw. Saal bi mi ngi nii, defal lu la nee naa la kër gi sa kër la.
Non, maanaam kon tey kon su mu amee gan, mun naa jël, ma tëj saal bi, ma dindi taabal bi.
Nga tëj saal bi, dindi taabal bi.
Waaw.
Après?
Fii pour fii mu yaatu.
Après?
Kii kan lay wax sax?
Yéen ñaar.
Waa ji ngay wax kañ, ñun waa ji lañ soxla, lañ bëgg a xam.
Di ngeen ko xam.
Nu mu tudd?
Cheikh. Waaw.
Kuy Cheikh? Cheikh si kër gi.
Cheikh xam nga ko, xam ngeen ko sax laay wax. Cheikh mu njool mii rek, ñeme yooyu si ngom rek.
Cheikh ma Faat Kiné. Ah?
Yéen a ngi koy jiñante.
Yow la fi seet.
Yéen ñaar a koy jiñante.
Man ko si yow la fi seet. Kii lay seet, waxal ak kii kon.
Déedéet, man yéen ñaar ñëpp laay waxal.
Non, non, man génn
Du ma wax kii bàyyi kii, yéen ñaar ñëpp laa yemal, ndax dégg naa yéen ñaar góoru jàmbur gu fi nekk yéen a koy jël di ko encaissé. Loolooy dakk. Man moom sama bos du ci bokk. Sama bos, sama bosu bopp la. Du ma ko bokk ak kenn.
Waaw, soxna si, mën nga bëggal jàmm nag.
Mën nga tooñ nag. Fekkoon sa góor da nga koo téye, na nga ko war a téye. Kidnappé ko, jommal ko ba mu jomme jommet.
Waaw.
Du la rëcc di ñëw ci biir kër gi nag,
waaye man nag ci xale doyuma bay des. Moom moo yor tànkam kay, xam nga góor dafa weex bët, moom moo yor tànkam.
Ay, kuli man siyaas daay man jëli ko.
Ah, mais xanaa après matelas ngay lal.
Waaw, boo xalaatee tamit loolu mooy gën ñu defu man la.
Ah, kon kañ nag kaaw, kon saal amatu fi, loolu kañ néeg la. Boo poussé taabal bi moom, lal sa matelas, néeg la.
Waaw, day xaw a nduroog néeg na.
Ah, mais gaaw, fii du néeg nag, fii saal la. Fii saal la, dañ fiy def gan yi. Dañ fi def gan. Yow boo poussé loolu yëpp nga lal sa matelas après.
Après rek. Après ay siyaas.
Ay séance.
Waaw, ay séance. Ah, Ablaye, Alboury Camara, donc loolu la, doo ko, nekkuloo ko nag.
Waaw. Kër gi nag sa kër la.
Waaw, alhamdulilah.
Waaw, loolu moom benn problème. Boo amee gan mën nga ko indi fii. Bul pousse taabal, bul lal matelas. Mu toog, nga toog ngeen waxtaan. Waaw, frigo beeg yëpp mi ngi fi. Dégg nga? Ok, à tout à l'heure.
Baax nga nag de, waaye yor nga jikko bu kattu xanam. Waaye yow, pour lan? Ay bugg a weexal suma bët nga ne doo ko du weex. Kii dafa def nii. Tëju ci salle bi, may dem si salle bee yi. Ci salle bee yi lay dem.
Moom moo yor tànkam.
Soxnaam nga wala lan?
Man duma soxnaam, exam laa woon. Exam. Jarul ree. Jarul ree. Yéen ñu ubbi seen appartement fii toog, góor bu ñëw ngeen encaissé xaalisam toog. Yaa ngi may dégg?
Toog yaa ngi attaqué de.
Yaa ngi may Dama tëggal leen ma raas, ma fecc ko ba mu neex.
te bëgguñu laa tëggal de. Dañ lay tëggal de, soxna si.
Tëggal leen ma raas.
Eh, Ndeye Ndiaye.
Ah, de jugal, jugal, jugal.
Juguma.
Ah.
Waaw, juguma. Da ngeen a pànk yéen ñaar, man ngeen fiy fekk. Balaa may jóg, ñaari baat laa leen di wax.
Na ñaari baat.
Ñaari baat laa leen di wax.
Ñun may ñu la ñaari baat.
De ñaari baat yooyu di ngeen ni patt ni soow mu ñu wayal. Yéen a ngi may dégg. Xam ngeen lu ma leen di yëgal yéen ñaar ñii. Boo leen di jaay wuyu ak capable ak coupable, man ngeen fii fekk. Sama góor bu duggatee fii ba ngeen wax ko ni ko entré rek, di ngeen xam ni yéen yéen la.
Wuyul, wuyul yow.
Mbaraankat yu bon ngeen.
La ilaha illallah. Lii nag.
Maa ciy dugg.
Loolu yaa ci.
Waaye Cheikh nu mu mën a amee ci jongo ba yu mel nii? Te yow kii Cheikh moom kañ la jaree ni?
Ah, man de xaw ma.
Xam nga man nag Cheikh jarul ma dara, moo tax du ma xeex, du ma histoire, du ma xuloo.
Da lay laajte
Ay Cheikh daf ma ko jarul, su doon gelu laay soo directement ma song ko. Waaw, mais kii gelu Cheikh la. Cheikh lu sama yoon ci moom day ñaay ba may songante ay gelam.
Ay ay.
Ah, nañu wax.
War Cheikh ngeen bàyyante.
Wool ma ko.
Man naa.
Aw ma crédit. Am na xale yu sadik.
Lañ seet la lay def de.
Xale bi mu jógee ba def nii.
Dal doon rey de.
Dañu doon.
Man sama.
Dañ ah, lu tax nga daw? Yow yaa ngi woon fii mel ni xale bu boot.
Yow laa doon Yow laa doon muur.
Yow laa.
Laay, ça va?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Foo jógee nii? Dafa mel ni ngay xuloo de.
Ñii ci kaw laa demoon.
Lu xew?
Maa ñëwoon tey ak si leen.
Ak si pour?
Dañoo nangu woon sama far.
Sa far?
Waaw.
Ah waaw, mais aw loolu du mën a nekk. Yow daje wuñ barki démb nga ne ma yaa ngi doog a divorcé. Nga ñëw naan da ngay ak ndax sa far.
Waaw.
Mais kañ nga tas ak kañ nga am far?
Man bi ma tasee ki ma doon génnal, après moom laa àndalaat di génnalaat ak moom.
Waaw, mais aw man comprendre ma kañ nga fi tas bay am far bay ak si ay nit.
Kañ laa fi tas? Bi ma tasee laa ki ma doon génnal, après moom si laa ñëw fekk ko nag muy ñëw fii si xale jigéen ñi, muy mu fi gaspiller xaalisam, te man du ma liggéey naaj bu tàng, xale yi ndaw di ko jël bëccëg, te maag moom ba doonu woon dara, maag moom la woon.
Mais aw waaw, d'accord, léegi comprendre naa. Sa far la woon, nga bàyyi ko fi dem sëy keneen.
Waaw.
Tas ñëw àndaat ak moom.
Waaw.
Mu ñëw nga topp ko, fekk am na ñu koy mbaraan.
Waaw.
Loolu la.
Waaw.
Mais aw yow tamit, même bu amee ñu koy mbaraan, bul ñëw di leen agsi di yàpp sa bopp. Comprendre nga? Sa far la, am na foo mën a dajeek moom nga régler sa problème. Parce que aussi boo ñëwee fii nga agsi ko ngeen xeex, yow yaay tooñ parce que yaa leen fekk seen kër, te loolu arrangé wu la, baaxul.
Laay, bu ma leen accusé, lu ma am naa jël.
Déet waay.
Waaw, lu ma am naa jël, parce que man li ma la wax rek laa lay wax. Bu nekkoon sama sago maa ngi toog sama sëy, mais Yàlla daa def ñu divorcé, ki ma doon génnal ma àndaat ak moom di ñëw, du ma nangu nag. Li ma la wax rek laa lay wax, ay xale yu ndaw di àndaat ak moom di mu fi tuur xaalisam, ka ma ciy teg sama bët.
Aw mën nga ñëw fii ñu gaañ la, porter la plainte, boo demee da ngay am problème.
Ragaluma loolu man. Ragaluma loolu ndax ki ma doon sëyee looloo tax ma tàggoo moom.
Ah bon?
Waaw, mooy sëy ak moom mu ba ma fa ni ñukk dem di doxaan, dama koo topp ba foofu ki mu doon doxaan, dama koo dóor ba lañ sa teg.
Yii.
Waaw.
Fu mu mujj?
Fu mu mujj dañ maa porté plainte, ma dem tëdd jeel. Ñii nag bu ñu moytuwul loolu laa leen def lu gën a pire loolu.
Tëdd nga jeel?
Waaw, tëdd naa 3 mois.
Kon Awa yow dem nga jeel?
Yàgg na, dem naa jeel, 3 mois laa fa tëdd. Man ni nga may gisee nii damaa sadik.
Nga ni?
Waaw, sadik laa def. Te ñii buñ ma moytu naa leen lañ set benn par benn, dinaa ci wis poobar, moutarde, dinaa ci suy pënd ko jinjeer bi. Ñii buñ ma moytuwul kenn dootu leen xool, dootuñu gis sax nit bay mbaraan.
Kañ marinade ngay def?
Yàgg na.
Moom kan la ciy doxaan ci ñoom ñaar?
Xawma kan la ciy doxaan.
Jàppoo ci kenn?
Jàpp ma ci kenn, jëmm koo lijjanti sax. Mais ñoom ñaar maa ngi ñoom ci kaw suuf duñu tase ba duma leen defal bagage, dinaa delluwaat jeel.
Rajo yi di ko dugg ci ñoom.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma, yaa xam looy liggéey doonal taximan, li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man hey. Appartement bi.
Lan moo xew ba nga may woo sa wooyu métti yi? Man bi nga ma wooyee pour man seen kër gi mooy tàkk, xaw ma ay agresseur ñoo fi ñëw. Non, damaa tiit trop, barki Yàlla. Lu xew?
Bu ñuy dem ba ci buntu àllaaxira ëlbati ko waat kay, ñun ñoo war a tiit. Waaw, agresseur dafay duggoon. Agresseur bu jigéen xees pecc njool ci kaw tim ñu yore ay arme bëgg ñoo lekk ndax yow.
Xale bu jigéen seen morom, yow ni nga safee làmmiñ boobu foo nekk?
Saf làmmiñ ak am doole daa bokk.
Ah waaw, fàtte woon naa ne ku mën a wax doo mën a jëf.
Waaw, mi ngi noonu nag. Yow xale bi, yow kañ nga fi am gel boo xam ne dafa sadigee noonu yow ba mu àgg si ñu?
Xoolal, baal di ma jiiñ, ban gel laa fi am?
Sa gel moo ñëw ci biir kër gi ne nañ la bàyyi ndax yéen ñaar ba mu lay jëndal caleçon di la jëndal ay petit silettement boobu amagoo dara, ba nga am dara nga bëgg ko fee bàyyi. Man sa am dara sax moo ma jaaxal. Man sa am dara ci boppam yow man moo ma jaaxal. Loo fi am ba xale jigéen ñi war a xeex ndax yow?
Man non, attends, man li ngay wax nii man daf ma jaaxal quoi.
Sama ban gel? Après ñu ñëw ci am am bi, ban gel, ban gel?
Xaw ma nu mu tudd. Xale bi daa yóbbu suñu fit, xale bu xees la daal, moo ñu sut nii, xaw a am yaram.
Fatou Kiné, da ngaa bëgg a gis samay rongoñ?
Ci lan?
Barki Seydina Mouhamed, boo bëggee gis samay rongoñ, tuddalaat ma fi gel. Man aw ma kenn ku dul yow.
Waaw, waa léegi kooku lan moo ko jaral mu jógee këram ñëw ba fii di àq suñu ne daf ñuy rey?
Waaw, mais damaa xam.
Sa gel la, sa gel la, dafoo dina jàpp la. Xam nga bu baax ki may wax, laajuñu ko turam, mais xam na la.
Kooku nu mu mel?
Nee naa la ku njool la nii te xaw a xees, am yaram. Yow ma ne jarul xalaat, mi ngi nii.
Tam am ay pomet.
Yaa gën a xam ki may wax.
Yii def nii.
Waaw.
Ah voilà. Et pourtant nag waxoon na ma ko de, waxoon na ma ne ma xam naa fi ngay dugg, xam naa fi ngay génn. Kon daf maa topp.
Léegi da nga maa sacrifié. Yow mënoo bàyyi di toog ci mbedd di naan Fatou Kiné laay génnal, Fatou Kiné laay génnal. Nga jël génn bi def ko trophée, foo jëm yenu ko, foo jëm yenu suñu génn bi. Yow sama tur bi ngay tudd ba agresseur yi ñëw ci biir kër gi di ma agressé, pour lan la yow Cheikh?
Non Fatou Kiné, attends, attends, c'est-à-dire yenn saa yi da nga may juger.
Waaw.
Te Yàlla xam na ne li ngay wax nii man foogewu ma ko woon sax. Awa kooku man ak moom ñoo nekkoon bu njëkk, dëgg la, mais Awa dafa dem ba benn instant boobu néew di doole laa, sama loxo jotul woon suma digg ginnaaw, mu dem ñu may ko 5 millions, mu dem sëyi. Bi mu ñëwaatee mu koy jiiñ ay parents, comme Sénégal rek, ku sëyi ne samay parents. Moom xam naa ne moom àllaaxira femme yu bëri dinañ taxaw di lay ak seeni parents ci loolu, parce que ci seeni bëgg-bëgg la ñu sëyee. Bi mu demee sëyi, sama àq moom moo ko def, parce que dafa war. Bi mu demee def na fa ñaata at? 3 ans. Ba pare ci ku bëggul 3 ans nga def ko fa, ñëwaat naan ma ay sama parents ñoo ma kii. Ma ne ko carrément man duma lekk desit. Te sincèrement bu njëkk nag fidèle ma woon, mais depuis bi ma la xamee ba tey, non, damaa fidèle, wax dëgg Yàlla. Loolu moom nag sa xel dal.
Yàq nga ko ndax bàyyante nañ, man ak yow jeex na. Man nekk ma fi ci génn génn yu sauvage yooyu noonu, nga am ay gel yu féroce ñu ñëw àq si ma fii ci biir kër gi di ma rey. Léegi nit ñi dañ lay fekk ba sa biir néeg nga tëdd, ñu jamete la paaka génn ndànk. Man loolu duma ko xam. Ñu nekk fi di enquête kan moo rey, kan moo rey, ñu jàpp ne sama cousine bi ma dëkkal moo ma rey, alors que sa ex gel la rey, xaw ma sa gel. Loolu sama yoon nekku ci. Nañ bàyyante.
Fatou Kiné.
Nañ bàyyante.
Yow nee naa la su ma diggante yow.
Waaye Fatou Kiné, kii nan lay ñëwee ci kër gi te woowoo ma? Te ma fa ma nekk ci kaa bi.
Jëlal deuxième temps bi.
Yow laay waxal. Yow léegi ñun nga bëgg ngay tay la di ñu bëgg a raylu. Yow kër gi amoo fi lu dul baaraam, bëgg fee dem ni yow boo fi amee loxo kon ñun fu ñu jëm?
Moo joxe suñu tur.
Déedéet, doo wax de, déglu ma rek. Yow amoo looy wax ndax waroo dem di joxe suñuy tur, xale bi ñëw di engagé yore ñaari lañ setam taxaw. Bu ma teewul woon, bu ma këful woon benn lañ set bi, kon heure bi kanam Fatou Kiné bi du mel nii. Muy enchaîné waat beneen, ma këf beneen bi, téye ñaar yépp.
Mais aw ëppal na de.
Dafa réew te yéen a yam.
Ana lañ set?
Eh, yor na lañ set, da ngay dang yor na leneen lu dul lañ set, ndax xale bi saagam bi dafa fees dell ak arme.
Ndeye Ndiaye, ma xamal la benn affaire. Gis nga tey yow yaa Fatou Kiné, su ma ñëwoon tey fekk fii seeni koor ñu tëdd fii nii, damay dem tëju sama néeg, damay fecc ba faatu.
Faatu?
Waaw.
Pour lan?
Non, parce que yéen boo leen deewee, man fan laa jëm?
Léegi looy fecc ko?
Kii, ah non, damay xam ne damay fecc ba faatu rek, parce que xaru moom nit mën naa xaroo nu ne, mën naa tëju fecc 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 ba keroog may faatu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais damaa lay bëgg a xamal que ni.
Eh, bu laal kii, bu ñu indi plaignant.
Sa yaram bi mel ni asib, loo sol mu xotteeku. Sa yére yi day xotteeku, sa léppay xotteeku ci yow.
Ko laal.
Man xanaa xamoo ne xas bi nga may xas moo may dundal.
Kenn xasu la.
Non, da may xas kay.
Dimbali ñu. Bàyyi jàmbur laa la, amoo loo wax. Nga mel ni jaaykatu petit cola noonu. Yow buñ la lay waxal looy wax yow? Seex, yow dalal rek. Gaañ na la mais dalal.
Bon, garaaw, man xam naa ne seen xaste yi yëpp da ngeen a mer. Man moom su ma xaste doon rey dee naa bu yàgg, parce que li ngeen may xas yëpp, mais garaawul. Léegi man dama leen di dédommager quoi, parce que xam naa ne wax dëgg Yàlla teg naa leen lu leen naqari, mais dinaa leen envoyer benn 50 000. Mais ci ban numéro laa ko war a def?
Am def ko fii.
Bàyyi ma jox ko.
Lu tax mu koy def foofu, Ndeye Ndiaye?
Yow baadoo la nga de.
Ah, baadoo la ci la.
Mais yow kaa bi du man maa ko lijjanti.
Kaa bi noo ko lijjantee? Ana lañ set yi?
Yónnee fii.
Yow eh, dafa dof ba yónnee foofu te muy génn man te kooku man la àq si.
Yow kese la àq.
Yow may ma sama jàmm.
Jëlal 77, jëlal 77.
77 lan? 78 def ko fii. Lu tax mu koy def foofu?
Sama numéro la koy def.
Xale bu jigéen bi man la àq si.
May ñu ñaa la àq si. Maa nekkoon ci kaa, maa doon intermédiaire.
Maa génn ak moom. Maa génn ak moom si.
Alhamdulilah. Fatou Kiné, waxaatal loolu nga ni.
Maa yow génn.
Ah, sa numéro laa koy def.
Ah, daal moo tax ñaar ñu bëggante daal wax ci lu baax. Man maa ko def, man mi dugg seen diggante.
Xoolal message.
Balaa ma wax gaaw ñëwagul de.
Man yor naa appartement, boo yoree xaalis seet si ma. Yaa xam looy liggéey, doonal taximan. Li ngay war maa ko yor, ñëwal def ci man, hey. Appartement bi faaw ñu fay courant bi. Yow melel ni gaañi bokku ci ñi réglé kaay yi.
Solution. Yow bàyyi li ngay def, li ngay def, demal wuti beneen solution.